Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi ci kippaango gi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Al Hassan mi ñu fekk ci bunt bi ak mboole mbokk yi nekk ci daara ji di jàppalanteeg moom ci wasaare xam-xam mu nekk lu am solo. Di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal leen tawfiq ak barke, nangul leen, nangul ñu, nangul mboolem julit, waaye Yàlla may leen, may ñu al ixlaas fi l qawli wal amal. Bu ko defee lii kon ay ndénkaane la yu tënku rek, ñu yëkkati ko jëmale ko suñu bopp laata kenn, waaye jëmale ko tamit ci suñu mbokku jigéen ñi. Góor ñi tamit mën nañ ci participer waale, ndax comme niñ koy waxee, innama nisaaw shaqaiqu rijal, jigéen ñoo benn wàlla, ñooy benn wàlla ci góor ñi. Bu ko defee kon yow mbokk mu jigéen mi, li nga war a xam ci njëlbéen laata dara mooy da nga war a fierté woo, puukare woo ci li nga xamante ne mooy diine jii nga xamante ne mooy diine l'islam. Loolu li ko waral mooy faaw nga def observé. Boo defee observation nga xool situation jigéen ni mu meloon ci jamonoy ceddo ak naka lañ daan jëflanteeg moom ak fañ ko tegoon, jàppee kon bàyyi ma, ak l'islam teral gim la teral. Dina ñëw ci kanam yonente bi alayhi salaam mu ne ad-dunya mataa wa xayru mataa'iha al-mar'atu as-saaliha. Allahu akbar. Nee na àdduna lépp poñet la, waaye poñet bi ci gën mooy jigéen gu baax. Kon loolu naka koy xamee dëgg-dëgg mooy nga def comparaison ñaar, mooy xoolal naka lañ daan jëflanteeg yow laataa lislaam. Nañ ci jël tuuti rek bañ a guddal ndax ab laltaay la. Kon laataa lislaam dañu gis ni jigéen dañ ko doon toroxal toroxal boo xamante ni foo ko natt weesu na ko. Dañ ko jàppee woon kon bàyyi ma ceddo yi, jàppee woon kon benn objet boo xamante ni leen neex ñu def ci buñ paree sànni. Loolu nag mu nekkoon lu doy waar. Lislaam ñëw daal di teral li nga xamante ne mooy jigéen, dindi ko ci li nga xamante ne mooy situation boobu. Jigéen bokkoon na ci li ñu ko doon toroxalee di jëflanteeg moom mooy bu kenn mësaan génn àdduna ci moom, am jëkkëram wala wayjuram koo xamante ne war na ko donn, moom daawuñu ko jox li nga xamante ne mooy cër ci ndono gi, bokku ci woon, dañ koo isolé woon. Moo tax ñoom lañ daan wax mooy seen masal bu siiw boobu mooy laa yarithuna, ñoom ceddo yi, laa yarithuna illa man xamala sayf. Waaw, ñun ki ñuy doon kenn duñu doon lu dul koo xamante ni day yëkkati li nga xamante ni mooy jaasi. Waaw, mooy ki nga xamante ni day xeex di wàcc di xeex. Waaw, wa yaxmi al bayda, mooy koo xamante ni day xeex wala muy sàmm li nga xamante ne mooy suñu pouvoir. Kooku rek mooy ki xam moo ñuy doon. Te jigéen daawul génn di xeex, moo tax jigéen joxuñu ko woon benn cër. Moo tax bu ndono mosoon am daawuñu ko ci boole. Kon jigéen nañ daan jëflanteeg moom nekk na lu doy waar. Bal demoon na ba jëkkëram sax joxu ko li nga xamante ni mooy benn gëdd, saa yu ko neexee fase, saa yu ko neexee takkaat, amul lim boo xamante ni buñ doon lim la ci wàllu fase yu mel noonu. Waaw, moo tax ñoom amuñu woon tamit li nga xamante ne mooy li ñuy tuddee taaddudu zawjaat, lu leen neex ñu takk ci ay jigéen, ku leen neex ñu fase, ku leen neex ñu bàyyi. Mu nekkoon lu doy waar. Moo tax sax ki ñuy tuddee Ghaylaan as-Saqafi, kooku bi mu tuubee, saxaabi boobu dugg ci lislaam, yonente bi salaam ni ko fukki soxna la yoroon. Bi mu tuubee dugg ci lislaam, yonente bi ni ko fukk ñi xoolal ñépp nga bàyyi leen mu des ñeent, am jàppal ci ñoom, teel ci ñoom ñeent, bàyyi ñu ci des. Kon la ñu bëgg a wax rek mooy ceddo na mu daan doxalante ak jigéen, wax dëgg Yàlla nekkoon na lu yéeme, lu doy waar lool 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 sax. Foo ko natt rek, foo ko natt wees na fa. Kon jigéen situation bi ci la nekkoon, ñu koy toroxal. Demoon na sax ba bu ñu amee li nga xamante ne mooy doom bu jigéen, loolu gàcce la pour ñoom. Kon fa ñu tolloon nekk de jéggi na day wi ceddo yi, wallahu almustaan. Moom la Yàlla di wax ne wa ida bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadim yatawaara min alqawmi min suui ma bushira bi ayumsikuhu ala huun am yadussuhu fi turab ala saa ma yaxkumun. Yàlla mu ne dara gënta ñaaw lañ doon doxale ak jigéen, dara gënta ñaaw lañ doon atte. Wa ida bushira ahaduhum bil untha, kenn ci ñoom buñ ko mësoon bégal, xam nga doom mbégte la, xéewal la ci xéewalu Yàlla yi. Buñ mësoon bégal kenn ni ko doom a ngi nii bu jigéen, am nga doom bu jigéen, dhalla wajhu muswaddan, kanam gi ñuul kukk, mu mer ànd ak njàqare, wa huwa kadim, ànd ak njàqare goo xamante ne foo ko natt wees na ko. Yatawaara bal day nëbbatu di daw nit ñi ngir la nga xamante ni moom lañ ko informé ni ko am nga doom bu jigéen. Yatawaara min al qawmi min suui ma bushira bi, ca la nga xamante ne lañ ko bégal lu ñaaw la, te loolu dara gën koo nekk nga xam mooy ñàkk teggin, parce que Yàlla mooy bégle, mooy may joxe wërsëg. Kon ñoom ñoo leen Yàlla wërsëgal lu ñaaw la. Yàlla mun ayumsiku ala huun am yaddusuhu fi turaab, moo ndax doom jooju dañ koy jàppee gàcce la, am yaddusuhu fi turaab, wala dañ koy suul ci biir suuf. Moo tax doom bu jigéen dañ ko daan suul ci biir suuf, mu nekk lu yéeme, walla iyaadu billah. Waaw, Yàlla mu ne ala saa ma yaxkumuun, dara gënta ñaaw nañ doon doxale ak jigéen, dara gënta ñaaw lañ doon atte.
Bal bokkoon na ci la nga xamante ne lañ xamee mooy la ñuy tuddee nikaaxul istibdaa, mooy nit ki day gis benn kàngam ci yéefar yi wala ci ceddo yi, jàpp ne kii ku am place la, ku am wàccuwaay la, ku am daraja la, ku am gëdd la, mu jël soxnaam dem yebal ko ci kooku mu ànd ak moom ba am doom, ngir bu amee doom kooku mën a jël jikko yooyu. Wal iyaadu billah, njaaloo am jabar di ko bàyyi muy dem ci keneen muy tëdd ak moom ngir rek kooku am ak moom doom ngir mën a jël melokaan yooyu ci moom. Kon wax dëgg Yàlla lii mooy ceddo bi nga xam ne lislaam dafa ñëw ni na ngeen ko sori. Kon jigéen nii lañ doon jëflante ak yeneen yoo xamante ni yu gën a garaaw la. Waaw, mu nekk lu doy waar. La ca gën a doy waar mooy kon lu ñu mujj wax sànq te Yàlla wax ni wa ida bushira ahadum bil untha, mooy dañ ko daan suul, ayumsiku ala hun am yaddusu fi turab. Yàlla wax ko ni wa ida al mawudatu suilat bi ay dambin qutilat, wa ida al mawudatu suilat. Waaw, liir yi nañ laaj ëllëg mam ban bàkkaar lañ def bañ leen di rey. Kon nit ki jigéen rawatina bu fekkee xam na dëgg-dëgg wàccuwaay bi ko lislaam jox, kon day am fierté ci li nga xamante ni moom mooy lan, moom mooy diineem. Moo tax yonent bi alayhi salaam wax ni addunya mataa wa xayru mataiha al mar'atu saaliha. Adduna lépp poñet la, waaye poñet bi ci gën mooy jigéen goo xamante ni jigéen gu baax la. Kon jigéen gu baax kenn amul li nga xamante ni mooy njëgam. Jigéen gu baax mooy li gën ci poñetu àdduna, ndax mooy ki nga xamante ni dafa baax ci diineem waaye baax ci xelam, di sàmmal jëkkëram bu fekkee ni fàddu na, di ko sàmmal li nga xamante ne mooy njabootam, saa yi ko xoolee kontaan, nekk ci li nga xamante ni mooy li neex borom bi subhanahu wa taala ak njàngale Seydina Muhammad alayhi salaam. Ku mel noonu dama ni poñetu àdduna ci yaa ci gën, comme ni ko yonent bi alayhi salaam leerale. Kon bu fekkee ne loolu leer na, mooy jigéen xam situation bi nga xamante ni moom la nekkoon, noo ko lañ daan jëflanteeg moom, ni ñu daan doxalee ak moom laataa lislaam, waaye lislaam moo ñëw teral ko, yëkkati ko. Kon loolu daf koy gën a dolli mu am fierté ci diineem, gën a góorgóorlu ci diineem, gën a jàpp ci diineem. Naam, moo tax borom bi dem na ba yegg ci ni wala hunna mithlu alladi alayhinna bil maaruf wa lirrijali alayhinna daraja. Góor ñi ni ñu amee obligatoire, ni ñu amee ay wareef, am ay àq, jigéen ñi tamit noonu lañ ko amee am ci lislaam. Naam, ànd ak loolu kilifteef Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko teg ci loxo li nga xamante mooy góor. Wala hunna mithlu alladi alayhinna bil maaruf wa lirrijali alayhinna daraja. Kon jigéen ni muy jariñoo ci li nga xamante mooy situation bi xam ko, góor tamit na la ci jariñoo. Naka la ci góor di jariñoo? Mooy day xam ni jigéen ku faible la, Yàlla daf ko bind ci nature boo xamante ni dafa faible. Kon bu ko defee mu koy jàppale, di ko orienté, di ko tette, di ko jëmale ci li nga xamante ne mooy yoonu Yàlla subhanahu wa taala, di muñ. Ndax jigéen comme ni ko yonent sam dénkee ci xajjatul wadaa, dafa ni istawsu bin nisaai xayran. Yonent daf ñu dénk ñi, maa ngi leen di dénk yéen góor ñi, di leen bàyyiloo xel ci jigéen ñi, ngeen def mbaax jëmale ci ñoom. Ndax Yàlla ci nature bi leen bind dafa nekk ñoo xamante ñu faible lañ. Moo tax ñu naan mara aatifiya la, maanaam insaana aatifiya, maanaam moom nitu sentiment la. Moo tax mbir yu bëri tey sharia teg ko ci loxoom, lu mel ni ay faseeg yu mel noonu, déedéet, ci loxo góor la ko teg. Moo tax Yàlla mu ne wala hunna mithlu alladi alayhinna bil maaruf wa lirrijali alayhinna daraja. Waaw, kon kilifteef ci loxo góor la nekk. Ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa bima faddala allahu baadahum ala baad wa bima anfaqu. Kon jigéen am na ay wareef comme ni ko góor amee, waaye nag kilifteef ci loxo góor la nekk, ndax góor moo gën a mat jigéen ci li nga xamante ni mooy ci wàllu xalaatin ak li nga xamante ni mooy maîtriser ak bu situation amee naka la koy gérer. Moo tax yonent bi confirmé loolu ni naaqisaat aql wa diin, seen xel dafa manqué, seen diine tamit. Loolu namu ci ni ayibal jigéen la, waaye dañu bëgg a wax rek jigéen sentiment lay jiital ci li nga xamante ne mooy xel. Moo tax mbir yu bari sharia tegu ko ci loxoom, kon fase comme niñ ko waxee. Kon moo tax ñaan la mara moom jigéen moom tifla walaw balagat mi'ata am. Waaw, jigéen moom xale la, donte sax am na li nga xamante ne mooy 100 ans, parce que la ko waral mooy na muy xalaatee ak yu ni mel. Kon bu ko defee kon góor dafa war a jàppale li nga xamante ne mooy jigéen ci situation yu ni mel, ndax Yàlla ci nature bu ko bind dafa nekk nature boo xamante ni nature bu faible la. Ànd ak loolu tamit jigéen dafa nekk loo xamante ni fitna la. Naam, comme ni ko yonent sam leeralee ci nii ba mu ne ad-dunya xulwatun xadira, inna dunya xulwatun xadira wa inna Allaha mustaxlifukum fiha fa yanzur kayfa taamaluun fattaqu dunya wattaqu nisa fa inna awwala fitnata bani israil kaan fi nisa. Jigéen fitna la. Yonent mu ne àdduna boo koy xool ci bët dafa naat, doo bëgg a gëmm. Ni ki noonu boo koy ñam ci caf ka dafa neex, doo bëgg a arrêté. Waaye nee na Yàlla daf ñu indi fii ci kaw suuf, muy góor muy jigéen, ngir lan? Ngir xool ana kan ci ñun moo gën a rafet jëf. Moo tax mu ni kon nag na ngeen bàyyi xel loolu baax a baax, fattaqu dunya wattaqu nisa, na ngeen ragal àdduna waaye ragal jigéen. Kon jigéen fitna la. Moo tax fitna bi njëkkoon am ci bani Israël mi ngi jaaree ci li nga xam mooy jigéen. Yonent bi salaam gën a confirmer loolu ni ma taraktu baadi fitnatan adarra ala rijal min an-nisa, bàyyiwuma ci.
Ci li nga xamante ni sama ginnaaw fitna bu gën a tar, bu gën a doy waar ci góor ñi, li nga xam mooy fitna jigéen. Kon bu ko defee jigéen tamit bu xamee loolu dina ko dimbali mu xam fan lay teg tànkam, lépp lu muy def mu xam lan la ci lislaam addu, moo xam ci wàllu soloom, moo xam ci wàllu waxinam, moo xam ci wàllu jëflanteem ak ci cadre bu mu mënti doon. Kon jigéen dafa war a bàyyi xel loolu bu baax a baax, xam ne lislaam moo ko teral, kon teraanga googu nag waru ko yàq ci loo xamante ne daf koy jural li nga xamante ne mooy meru borom bi subhanahu wa taala. Ba tey bokk na ci li nga xamante ni moo war a tax jigéen gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax mooy ci li nga xamante ne mooy lislaamam, mooy ci li nga xam mooy diineem, jàng ko, xam ko, di ci dox ngir mu mën a am ngërëmal Yàlla. Bokk na ci mbir yooyu gën a garaaw mooy lislaam daf ko tëkku. Wallahu almustaan. Yonent bi salaam leeral na ni jigéen ñoom ñu ëpp safara. Loolu nag lu tiitlu la, lu raglu la. Naam, fa inni raaytuhunna akthara ahli naar. Kon yonent bi neen gis na jigéen ñoom ñooy ëpp safara. Lu tax? Parce que neen dañuy weddi njekk, dañuy weddi li nga xamante ni mooy lan, mooy xéewal, di weddi li nga xamante ni mooy njekk. Mën nga cee defal nit 100 at lu baax, benn bis ñëw problème am, mun la mosoo ma defal dara, parce que loolu nature bi leen Yàlla bindee day dellu ci loolu. Moo tax kon war nañu tiit bu baax a baax a baax. Loolu day war gën a pousser ñu ngoy ci seen diine, góorgóorlu ci. Ci beneen xadis yonent bi salaam wax ci lu yéeme, waaw, ni nisaawun, ni maam dafa séddale ñaari nit ñi xaaj, ñaari xaaj, góor ñi ak jigéen ñi. Mais la muy wax ci jigéen ñi mooy nisaawun kaasiyaat aariyaat, wallahu almustaan alayhi tukkulaan, nisaawun kaasiyaat aariyaat. Lii lépp nag li ko waral mooy ñàkk xam li nga xamante ne moom mooy dëgg-dëgg lislaam. Moo tax jigéen di solo ba pare nekk ku rafle. Kon fii yonent bi jox na fi orientation ci jigéen naka la war a solo. Kon warta nekk koo xamante ni kaasiyaat aariyaat, mais déglu la mu jeexantal ci xadis bi lu garaaw te ab tëkku. Nee nañ jigéen ñoo xamante ni kaasiyaat aariyaat, dañuy solo ba pare waaye dañuy rafle. Maa ilaat moom ilaat, dañoo jeng pare di jengale, yamuñ seen jeng rek mais dañuy jengale, parce que comme ni ñu ko waxoon fitna la. Kon am na ñeen ñoo xam ne bu ñu leen gisee ñu solee noonu dinañ jeng jëm ci moom. Moo tax lislaam digaloon ñaari côté yépp, mooy góor mu jigéen. Qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfadu furujahum. Góor ñi lislaam daf leen digal ñu damm seeni bët, bañ a xool jigéenu jàmbur boo xam daganu leen. Ni ki noonu tamit ki nga xam jigéen ñi tamit, qul lil muminat yaxdudna min absaarihin wa yaxfadna furujahum wala yubdina zinatahun illa li buulatihin. Waaw, kon jigéen ñi tamit dañ leen a digal ñu damm seen bët. Naam, waruñoo feeñal seen taar lu dul ci seeni jëkkër. Moo tax jigéen warta nekk cause ngir nit ñi di am accès ci moom. Loolu lu jar a bàyyi xel, parce que bu loolu amee rek yow ko jigéen ki yaa ko yombalal. Moo tax yonent mu ne nisaa'un kaasiyaat aariyaat, ñoo xam dañuy solo pare dañoo rafle. Maa'ilaat mumilaat, dañoo jeng, dañuy jengale, waaye ruusu nag asnimatil buxt. Tey jigéen ñi boo xoolee ni ñuy muuroo, seen yenn muur yi sax day dem ba nga xam day nekk genre mode. Waaw, am lu ñuy def ca kaw ak nga xamante ne dañ koy teg mu cëgg ca kaw mel ni cëggu gileem, waaye nag nekkul sax karaw. Kon yooyu yëpp lu ko fi jar, nga xamante ne yow da ngay attiré. Te solin ci lislaam yaakaar naa ni wax dëgg Yàlla lislaam jàngal na ko, ñëpp a ko xam. War na nekk lu yaatu loo xamante ni du melal li nga xamante ne mooy jëmm nit ki, waaye war na nekk lu fat ba kenn du mën a gis la nekk ci biir, nekk lu jot sëkk ba muur li nga xamante ne mooy yaram bi yëpp, waaye tamit lu nekk loo xamante ne luy attiré, lu taar la, wala loo xamante ni ay yëre nuru nurulu ñi nga xamante ne ñooy ay modd ak yëfër yi. Kon yooyu yëpp jigéen daf ko war a bàyyi xel baax a baax. Kon liñ doon wax ci tàmbalikaay lii moo koy gën a confirmer ngir jigéen mooy ci li nga xam mooy diineem, mooy charia dafa ñëw tëkku ko. Yonent bi déglu la mu wax, yow jigéen, dafa ni ñooñu def loolu de laa yadxulna al jannata, laa ilaha illa, duñu dugg àjjana, wala yajidna riha, maam xeetu àjjana sax duñ ko xeeñcu. Wa inna riha la yujad min masirati kada wa kada, dañuy dégg rek xeetu àjjana ñu naan fii la jaar ak fii la jaar. Kon wax dëgg Yàlla loolu lu doy waar la, lu raglu la, lu ragloo ragloo raglu. Kon jigéen bokk na ci li war a tax nga góorgóorlu ci sa diine, jàng ko, xam ko, mu jaral la lu ne nag wax dëgg Yàlla, ndax loolu boo ko defee rek nekk ku baax, te boo nekkee ku baax yonent bi neen yaa gën ci poñetu àdduna. Bu ko defee kon jigéen ñi nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Yàlla na borom bi subhanahu wa taala defal leen li nga xamante ni moom mooy tawfiq. Kon jigéen dafa war a góorgóorlu xam diineem di ko dund, wax dëgg Yàlla, waaye góor tamit jàppale ko ci loolu comme ni ñu ko waxee, ndax responsable la, rawatina fekkee bàyyi nga wala jëkkër nga, am nga responsabilité bu rëy boo xamante ni wax dëgg Yàlla war nga fegal sa soxna wala nga fegal ki nga xamante ni mooy sa rakk bu jigéen wala sa sœur, waaw, wala koo xamante ni kilifa ci moom nga daal koy fegal li nga xamante ni mooy yoonu safara. Qu anfusakum wa ahlikum naara. Naam, moo tax Yonent sax mu waxee ne sax bu leen teree jigéen ñuy dem ci jàkka, waaye nag kër yi ñoo gën ci ñoom. Li ma koy wax mi ngi nekk al madinatu munawwara, ba nga xamante ni ku fa julli benn julli day tolloog 1000 julli. Yonent ànd ak loolu ni jigéen ñi jullee seen biir kër mooy gën. Lii lépp boo gisee rek jigéen comme ni ñu ko waxee moom fitna la. Yonent mu ne ittaqu dunya wattaqu nisa, waaw, fa inna awwala fitnati bani israil kaana fi nisa. Kon fitna la, moo tax lépp loo xamante ni daf koy soril pour góor ñi am accès ci moom wala di attiré wu ci moom rek, loolu l'islam daf koy dàq min baabi sadd daria. Naam, loolu tax l'islam digal jigéen mu daal di muuru na mu war a muuroo, sax ci li nga xamante ne mooy këram, loolu mooy cosaan, lu dul loo xam lu mënta ñàkk la mu génn, waqarna fii buyutikunna ba mu jeex. Kon wax dëgg Yàlla l'islam teral na jigéen, bàyyi ko noonu rek, daf ko jox ay orientation yu baree bari bari bari. Kon li fi des mooy jéem a gëstu loolu, découvrir loolu, naka lañ koy xamee ci loolu ñëw insha Allah taala. Kon bu fekkee ni laltaay bi ñu def leer na, mooy jigéen xam ban wàccuwaay la ko lislaam jox, xam naka la ko lislaam teralee ba mu war a fierté wu ci loolu. Góor tamit xam ban taxawaay la am, la war a am ci jigéen ba koy jàppale, solidarité ak moom, di ko dimbali. Kon loolu bu fekkee leer na, loolu nag moo ñuy poussé ñu dugg ci li nga xamante mooy dëgg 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 waxtaan bi. Mooy lu mel nii nag, naka lañ koy jëmmalee, maanaam pour nga mën a dund sa diine, pour nga mën a jaamu Yàlla, pour nga mën a xam naka ngay toppee Yàlla subhanahu wa taala. Loolu yaakaar naa ni mbir yooyu nga xamante ne ñoo aju ci loolu, borom bi dajale na ko ci suuratul ASR. Suuratul ASR muy saar bu yéeme, saar bu mag. Wal ASR nga xam te ñëpp ko mokkal daanaka. Wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil xaqi wa tawasaw bis sabr. Moo tax mbokk yi, bokk na ci sunna yi nga xamante ne tey ñu bari dañ koo gàddaay, mbokk yi, mooy la saxaaba yi daan def. Kon saxee ci athar boo xamante ne bu wér la, al imam Albani wéral ko, muy athar Abi Madina. Mooy saxaaba yonent yi fu ñu mësaan daje dañuy fàttalante seen biir saar wi nga xamante ne mooy suuratul ASR. Saar bu yéeme la. Moo tax al imaamu Shafii ni law ma anzala allahu taala ala xalqihi illa hadihi sura lakafathum. Ci beneen riwaaya, comme ni ko Ibnu Kathir tuxalee, law tadabbara annaasu hadihi surata la wasiathum. Imaam Shafii mu ne nit ñi buñ settantaloon dëgg-dëgg saar wi Yàlla wàccee ci mbindeefam mooy wal asri, nee na doyoon na sëkk. Bu Yàlla wàccee loon lul saar bi doyoon na sëkk, parce que dafa boole lépp yiw àdduna ak alaxira, mi ngi ci saar bi suuratul ASR. Moo tax saxaaba yi fu ñu mësaan dajaloo daan ko fàttalante seen biir. Bu ñu paree kenn ku ne nuyu sa morom, bu ñuy tàqalikoo ñu nuyoo asalaamaaleykum dem. Al imam Albani rahimahullah taala nee na xadis bii nii bi mu ko wéralee asar bi, bi mu ko wéralee asar bi, nee na am na ñaari njëriñ yu ci nekk. Bi ci njëkk mooy sunn la bu ñu tasee balaa ñoo tàqalikoo ñu nuyoonte asalaamaaleykum, kooku benn. Ñaareel mooy ñuy fàttalante loo xamante ni daf ñuy jariñ suñ diine, te la saxaaba yi daan fàttalante ke mooy li nga xamante ni lañ daan fàttalante seen biir mooy saar wi di surat al ASR. Saar wu yéeme la. Kon nañ ko teewlu bu baax a baax, jël ci ay njariñ ci tënk. Saar wi borom bi subhanahu wa taala mi ngi ko tàmbalee ci giñ. Loolu rek daf lay wan ne saar bi dafa am importance. Maanaam mi ngi ko tàmbalee ci li nga xamante mooy giñ, wala ASR. Giñ, Yàlla ci lan la giñ? Borom xam wute nañ ci, la gën a wér mooy ci jamono lay giñ, jamono d'une manière générale, guddeeg bëccëg, en tout cas jamono ad dahr. Kon borom bi day giñ, te borom bi buy giñ moom ci lu ko neex mu giñ subhanahu wa taala, wuteeg doomu aadama doo giñ ci lu dul Yàlla. Laa taxlifu bi abaikum man kaana xaalifan falyaxlif billah aw liyasmut. Kuy giñ na giñ ci Yàlla. Borom bi nag ci lu ko neex lay giñ subhanahu wa taala, waaye la muy giñ day wane ni loolu lu jar a bàyyi xel la ca la muy waaj a wax. Moo tax mu ni wal ASR, giñ ci li nga xamante ne mooy jamono. Kon foofu jàngat bu njëkk bi ñuy jàngat mooy yow sama mbokkum jigéen mi, yow sama mbokkum góor mi, xamal importance bi nga xamante ni temps daf ko am ci dundu doomu aadama. Kooku mooy jàngat bu njëkk bi ci saar wi, importance bi nga xamante ni temps daf ko am ci dundu doomu aadama. Moo tax temps mooy doomu aadama. Moo tax Xasan Basri noonu la ko doon waxee: yabna aadam innama anta ayyaam kullama dahaba yawmun dahaba baaduk. Yow doomu aadama ne nekk ko lu dul ay bis, bis bu dem ci yow rek am na lenn lu wàññeeku ci yow. Moo tax temps lu jar a bàyyi xel la, lu doy waar la. Waaye rawatina jamono jii tey, nit ki war naa gën a góorgóorlu bu baax a baax ci temps, parce que réseaux sociaux yi ak xarale yu bees yi dafa nekk loo xamante ni boo ci deful attention mën na yàq sa temps. Mën nga toog ci portable di ko manipuler 20 heures de temps, maanaam 15 heures de temps sax te doo ko yëg, te doo ko bàyyi xel. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Moo tax fexeel ba am yéene bu sell ci lépp looy def rek, parce que jullit, comme ni ñu ko waxee, 24 heures am yëpp dafa war a nekk tuyaaba. Jullit warta am benn seconde boo xam daf koy sànq ci lu dul tuyaaba. Waaw, buy nelaw sax dañ ko war a bindal ay tuyaaba, buy lekk dañ ko war a bindal tuyaaba, même buy ànd ak soxnaam di am rapport sexuel dañ ko war a bindal tuyaaba. Waaw, moo tax ndeysaan saxaaba bi ñëwee ci Yonent bi laaj ko ni ko ndax nit bu fekkee ni ànd na ak soxnaam di am dina ci am tuyaaba?
Jokkook soxnaam, jonjoog soxnaam, dina ci am tuyaaba. Yonent bi def jox leen def xiyaas nattable ni moo ndax bu fekkoon daf ko def ci lu xaraam dina xaraam, ñun ko ah waaw, mu nekki noonu tamit bu fekkee daf koo def fu dagan dina am li nga xamante ne mooy lan, mooy tuyaaba. Kon nekkete même bànneex da nga koy am di am li nga xam mooy tuyaaba, lépp day dellu ci li nga xamante ne mooy yéene bu sell. Innamal a'maal binniyat. La ma bëgg a foofu mooy yow tey temps yaa ngi toog yor sa portable 24 heures sur 24 heures daanaka, utiliser WhatsApp, yeneen groupe, fexeel ba am yéene bu sell. Même ki ngay waxal nii sax privé, fexeel ba am ci yéene bu sell, fexe ba lu njariñ juddoo ci dañ lay bindal tuyaaba loolu lépp. Moo tax Muaaz loolu doon wax ni wa inni la ahtasibu ala Allahi nawmati kama ahtasibu alayhi qawmati. Moo tax yow góor yow jigéen na nga bàyyi xel ne sa temps lu cher la. Kon même booy nelaw, Muaaz nee na man même su may nelaw dañ may bindal tuyaaba, ndax damay am yéene nelaw noppal sama yaram pour su ma jugee mën a am force gën a góorgóorlu ci topp Yàlla. Loolu innamal a'maal binniyat. Xadis moo tax xadis bi innamal a'maal binniyat xadis bu yéeme la, ak yéeme xadis bi. Moo tax boroom xam-xam ne képp kuy taalif wala ngay wax wala ngay bind war nga koo teg ci li nga xamante ne mooy ca tàmbalikaay ba laltaay ba. Bu ko defee da lay fàttali am solo mooy yéene, parce que yéene maam yéene moom mooy fekk mbir bu tuuti mu yëkkati ko, waaye fekk mbir mu rëy maam lu ñu rëyal ci bët mu wàccee ko, parce que Yàlla lu sell lu sellul soxlawu ko. Innama al a'malu binniyat wa innama li kulli imrin ma nawa. Moo tax yow jigéen sa conversation yi ngay def, yow góor waxtaan bi ngay def, waaw jokkalante kàddu yi ngay def, lépp looy def daal sa 24 heures, même booy toog di lekk ak sa njaboot na nga fexe yéene lekk bi di xam ne xéewalu Yàlla dool ko sa biir ngir nga mën a dëgër, ngir mën a amaat force pour lépp loo xam ne yaa ngi koy def neex Yàlla subhanahu wa taala, yëpp ko defee Yàlla bindal loolu ci tuyaaba. Kon wal asri inna al insana la fi xusri, foofu jàngat bu njëkk bi mooy importance li nga xamante ne mooy temps, parce que temps mooy doomu aadama. Moo tax yonent bi sax waxoon ko ni ni'mataani maghbunun fihima kathiru min annas as-sihhatu wal faragh. Ñaari xéewal yi nga xam ne ñu bëri dañ leen ko xañ tey, mooy wér-gi-yaram ak li nga xamante ne mooy lan, mooy temps. Faraax mooy nga am temps. Kon temps lu jar a bàyyi xel la. Moo tax ëllëg dañ la koy laaj, lan tazula qadama abdi yawmal qiyama hatta yusala arba. Nit ki yawmal qiyama dooni bërëb jug du dañ la laaj ñeent yi. An umri fii ma afna, sa dund ci lan nga ko jeexal? Ndax doon koo jeexal ci ay ceexaan, ay fo, ay waxtaan yoo xamante amul bopp amul genn, loo xam doo ci jariñu dara. Rawatina dundu doomu aadama dafa nekk lu tënku. Waaw, tey boo amee 60 ans comme ni ñu koy waxee, 60 ans nga xamante ne yow da ngay nelaw chaque jour 8 heures temps, nelaw nga 20 ans, 40 ans nga dund, 20 ans da nga ko nelaw. Ku am 60 ans nelaw nga 20 ans, 40 ans yooyu boo xoolee lañ ci génnee lekk ak naan ak waxtaan yi ngay def, liggéey bi ngay liggéey, daanaka mën nga ne 20 ans yi dem na. Yeneen 20 ans yi ci des ndax jariñ nga ci loo xamante ne tey yow boo génnoon àdduna maam am nga yaakaar lii dina la fekk sa bàmmeel di la jëriñ ci loo fi def, maam bàyyi nga fi asar ab jeexit, bàyyi nga fi empreinte boo xamante ne tey nit ñi nañ ci mën jëriñoo. Moo tax loolu jar a xaaral moo kon temps mbokk yi mooy lépp. Nit ki ci organisation ci lay réussir, ci ñàkk organisation ci lay échecé. Kon nañu góorgóorlu baax a baax ci li nga xamante ne mooy temps, sàmm ci li nga xamante ne mooy sàmm suñu temps, sàmm suñu waxtu, buñ nangu kenn di ko yàq. Waaw, lépp looy dugg rek nekk loo xamante ni da lay jural li nga xamante ne mooy njariñ. Kon jàngat bu njëkk bi foofu la nekk, mooy li nga xamante ne mooy temps. Wal asri inna al insana la fi xusr. Kon borom bi subhanahu wa taala bi mu giñee ni wal ASR, maa ngi giñ ci jamono, lan la ca teg lu yéeme mooy inna al insana la fi xusr, mooy doomu aadama yépp perte, muy man, muy yow, muy góor, muy jigéen, ñun ñépp perte. Moo tax borom xam ne borom bu yemoon foofu rek kon ñëpp tuskare nañ. Wal ASR inna al insana la fi xusr. Insaan bi fii nekkul benn nit, mais liñ ci ne mooy jins doomu aadama. Moo tax li muy tekki mooy inna kulla insaan. Waaw, inna kulla insaan lay tekki. Inna al insana la fi xusr, maam jinne sax da ci dugaale, ñëpp a perte. Yàlla mu ne inna al insana la fi xusr, ñaam ñëpp a perte, doomu aadama yi jinne ñëpp perte nañ. Moo tax bu Yàlla yemoon foofu kon ñun ñëpp dañuy tuskare parce que duñu xam. Mu ne inna al insana la fi xusr, doomu aadama yi ñëpp a perte. Perte bi nag Yàlla waxul ci lan lañ perte, daf ko boyal noonu nga xamante ne day généraliser mbooleem façon perte àdduna ak alaxira. Wal asri inna al insana la fi xusr. Kon ñaareelu dénkaane bi, yow sama mbokk mi, góor wala jigéen, Yàlla mu ne illa alladina amanu, boobu mooy ñaareelu jàngat bi ci saar bi. Ba mu des exception ñi nga xamante ne gëm nañ Yàlla. Léegi laaj bi mooy lan mooy gëm Yàlla? Gëm Yàlla ak la ci aju nga xamante ne mooy li gën a màgg tey ñu koy defal borom subhanahu wa taala, mooy wéetal ko, kennal ko, woote jëmale ci tawxiid, dundu tawxiid, maytu bokkaale bu ndaw wala bu mag, ngistal, déggtal, lépp ñu maytandi ko, fexe ba wéral li nga xamante mooy sa tawxiid. Moo tax Laxdari bi ñuy jàng Sénégal sax lan loolu la njëkk a tàmbali, awwalu maa yajibu ala mukallaf tasxiix imaanihi. Moo xam góor la wala jigéen, nit ki li njëkk a war ci moom nekk obligatoire mooy mu wéral ngëmam. Léegi laaj bi ñuy laaj mooy sa ngëm naka nga koy wéralee? Est-ce que mën ngaa wéral sa ngëm wala nga mën a jaamu Yàlla dëgg-dëgg jaamal te tegoo ko ci xam-xam? Déedéet, mënta nekk. Moo tax xam-xam mooy lépp. Waaw, moo tax yonent wax innama al ilmu bi taallum, xam-xam mooy lépp. Kon mbokk yi, xam-xam wax dëgg Yàlla defoon nañ ci ay jotaay, bu ñu ci duggoon du jeex, parce que xam-xam rek moom maam jotaay la.
Wala ay jataay jataay la. Xam-xamu sharia rek moo tax ñuy wax. Moo tax bàyyi xel ni bépp ndëslaay bu ñëw ci alquran ak sunna, yarfa'illahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat, bépp ndëslaay bu ñëw ci alquran ak sunna di wax ci xam-xam ak ay ngëneelam, liñ ci nam mooy xam-xamu sharia. Qaala allahu, qaala rasul, qaala sahaba. Namuñ ci xam-xam technologie wala xam-xamu tailleur wala xam-xamu maçon wala xam-xamu médecine, déedéet, xam-xamu sharia lañ ci nam. Waaw, xam-xamu sharia. Moo tax yonent bi salaam waxoon ni man yuridillahu bi xayran yufaqihu fi diin, ku Yàlla namm ci yow yu daf lay déggloo diine. Kon xam-xam mbokk yi, jaamu Yàlla subhanahu wa taala dara gënu koo màgg ci jaamu Yàlla yi nga xamante ni mooy jaamu Yàlla nawaafili. Xam-xam dara gënu koo tedd fa borom bi subhanahu wa taala. Moo tax moo gën sax jug di julli guddi. Bu fekkee nag ñoom ñaar dàqoo nañ, moo tax ñoo bu mënee daje la shakka ni loolu nuuru ala nuur, ñoom ñaar bu ñu mënee daje loolu la shakka ni mooy li gën. Mais bu fekkee nar nañ dàqu, la shakka ni kon xam-xam jàng ko moom mooy li gën, moo gën jàngal Quran sax. Bu fekkee ni dañoo nar a dàqoo, xam-xam sàkku xam-xam, parce que nafuhu mutaaddi. Waaw, mooy xam-xam ci boppam njëriñam daf lay jéggi dem ci keneen, daf lay jéggi dem ci keneen. Amaa yow bu fekkee da nga jàng Alxuraan, yow sa mbiru bopp la, yow sa mbiru bopp la, waaw, sa mbiru bopp la. Boo jullee tamit sa mbiru bopp la, boo wooree yow sa bopp nga ko defal, boo doon def yooyu wooru sunna yeeg julli sunna yeeg kooru sunna yeeg tudd Yàlla sunna yooyu sa bopp nga ko defal. Mais xam-xam bi ngay jàng daf lay jéggi dem ci keneen, parce que naf mam njëriñam da lay jéggi dem ci keneen. Moo tax moo gën ci li ñuy ndonal, ndono gi ngay gën ci bi ngay bàyyi mooy xam-xam. Ana tey ñaata borom xam ñoo génn àdduna? Ibnu Taymiya amul jabar, waaw, amul benn jabar. Al imaamu Nawawi rahimahullah taala amul jabar. Al imaamu Tabari borom tafsir amul jabar. Ak ñeneen ak ñeneen. Am na benn borom xam tuddee benn téere boo xamante al ulama alladina atharu al ilma ala zawaj, borom xam yi nga xamante ni dañoo préféré sàkku xam-xam ci li nga xam mooy takk soxna, parce que jamono yi nekkoon mënuñoo takk soxna. Ibnu Taymiya xoolal dundam rek, dañ ko tëj tam dundam bépp, bi mu amee 32 ans la ñu commencé tëj, di ko tëj ci kaso yi, dundam bépp ci kaso yi la ko passé ba fa la génnee àdduna Ibnu Taymiya. Waaw, ak ñeneen ak ñeneen. Al imam Malik rahimahullah taala, xool li mu def ci xam-xam, li mu ci bay waaram. Waaw, tey néew nga sax nga dégg ñu naan kii mooy doom Malik, est-ce que xam nañ kan mooy doom imam Malik? Est-ce que xam nga ko? Imam Malik ngay dégg rahimahullah, al imam Nawawi rahimahullah taala di ko ñaanal, jël ay téere di ko jàng. Kon loolu moo leen moo la yonent waxoon, nit ki bu deewee ida inqata, ida mata Ibnu adam inqata amalu illa min thalath. Nit ki bu deewee jëfam yépp yi mu daan def yoo xamante ni jëfi boppam day daggam des ñett, la ca gën mooy ilmun yuntafa'u bi, xam-xam bu ñuy jariñoo, te boobu mooy xam-xamu sharia, du caagéen beneen xam-xam déedéet. Wala doom ju baax joo fi bàyyi, doom mën ko fi bàyyi après mu dévier wala mu génn àdduna, wala sadaqa jaariya, sarax boo xam day continuer, bu demee ba dagg wala sarax boobu dootul continuer. Xam-xam nag moom nit ñi duñu deñ di ko soxla ba nit ñi duñu deñ di ko soxla ba keroog àdduna tukki. Xam-xamu sharia moo tax dara yemut ak moom, parce que Yàlla subhanahu wa taala bàyyi ko. Kon mbokk yi nañu góorgóorluwaat. Illa alladina amanu, kon mooy ndénkaane ñaareel bi, mooy kon faaw ñu xam naka la ñuy gëmee Yàlla. Gëm Yàlla googu nag moo tax Yàlla sàkku ñu, maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, binduma jinne ak ñu dul jàmm. Loolu nag mënuñu koo xam lu dul ci benn voie rek lañ mën a jaar, mooy xam-xam sharia kese, amul feneen. Moo tax yonent bi ne innamal ilmu bi taallum. Moo tax faaw ñu góorgóorluwaat. La lay gën a motiver nag ci xam-xam mooy nga xam ay ngëneelam. Ay ngëneelam bari na lool. Képp ku Yàlla defal tawfiq bëgg ci yow yiw, daf lay déggloo diine, nga xam xam-xamu sharia. Bal xam-xam yoonu àjjana la. Man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahala allahu lahu bihi tariqa ila aljanna. Képp koo xamante ne soobu na ci yoonu xam-xam, kooku soobu na ci yoon boo xamante ni Yàlla daf koy yombala li nga xamante ne mooy àjjana. Moo tax mu ñëw ci Abdullah Ibn Abbas, lu mu wax nee na muallimu naas al xayr, kii jàngal nit ñi yiw, kooku yastaghfiru lahu kullu shay hatta alxiitaan fi lbahr. Moom kii jàngal nit ñi yiw, kooku lépp daf koy jéggalul Yàlla, même sax jën yi ci biir géej gi. Allahu akbar. Kon ni ko addaari mi génnee. Kon mbokk yi xam-xam dara yemut ak moom. Moo tax ñëw na ci az-Zuhri doon na wax ne taalimu naasi sunna afdal min ibadati mi'atay sana. Jàngal nit ñi benn sunna moo gën jaamu Yàlla li nga xamante mooy 200 at. Ak yeneen yoo xamante ni ay ndëslaa yu bari bari. Ibnu Qayyim dama ci téeréem boobu ñu tuddee Miftahu Daari Saada, tudd na fa lu ëpp 150 ci li nga xamante mooy njëriñu xam-xamu sharia. Kon xam-xamu sharia dara yemut ak moom. Moo tax ndeysaan suñu yaay Aïcha, comme la li mu doon wax rek, nee na comme ni ñu sax imam Muslim, suñu yaay doon wax ne rahimallahu nisa al ansar, Yàlla na Yàlla yërëm jigéenu waa ansaar. Nee na maa kaana yamnahunna alxayaa an yatafaqahna fi ddin. Nee na wax dëgg Yàlla kersa daaw leen tere ñu géeju seen diine, xam seen diine. Moo tax dañ naan dégg diine wala jàng diine wala sàkku xam-xam, loolu ñaar ñëpp la concerné, muy góor muy jigéen, kooku matlab la, parce que ñoom ñëpp lañ, ñoom ñëpp ay muskallaf lañ leen togg jëf.
Te ëllëg dañuy taxaw fa kanam borom bi subhanahu wa taala. Kon naka la ñuy layalee li nga xamante ni mooy li ñuy def bu fekkee jànguñu sariya? Kon loolu problème la. Naam, moo tax comme ni ñu Sahih Bukhari, hadith Abi Saïd nee na jigéen ñi de kunna yatlubna min annabi alayhi salaam, dañ daan sàkku ci jamono yonent bi, yonent bi jagle leen benn bis di leen ci jàngal li nga xamante ne mooy xam-xam. Moo tax xam-xam, mbokk yi, dara dara yemut ak moom, loo ci finance jar na ko, waaye nag na nga am li nga xamante ne mooy sellal lépp, da nga koy def te Yàlla subhanahu wa taala tax, bu ci xool ma Sàmba wala ma Demba wala ma Paate, parce que nit ki mënoo jaam Yàlla lu la nga ko teg ci xam-xam tamit. Waaw, moo xam da nga koy teg ci xam-xam boo jàng wala nga laaj borom xam-xam, ñaar yëpp lu mën nekk la. Yàlla mu ne fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun, na ngeen laaj borom xam boo leen xamul. Kon ñaareelu jàngat bi mooy gëm Yàlla bi nga xamante ne moom la borom bi subhanahu wa taala ni ñépp a perte ba mu des ñeenti melokaan yi nga xamante ne ñeenti catégorie yi, critères yi, mooy bi ci njëkk mooy ñu gëm Yàlla. Gëm Yàlla nag ak la ci ajoog tawxiid ak am soloom, ndax bépp jëf bu ñu def te amuñu tawxiid, Yàlla du ko accepté, du ko nangu. Kon gëm Yàlla googu ak la ci aju ak li tax Yàlla subhanahu wa ta'ala sàkkuñu ak mboolem jaamu Yàlla d'une manière générale, kenn mën koo détaillé, mënee su koo jaaree fenn lu dul ci li nga xamante mooy xam-xamu sharia. Kon nañu góorgóorlu bu baax a baax a baax ba ñu organiser suñu temps, am cër ci li nga xamante ne mooy buñ jagleel bis bu nekk mu nekk loo xamante ne quotidien lay doon, bis bu nekk ñuy jël xam-xam di ko jàng. Rawatina sax mbokk yi nga xam ne par exemple ñoom defuñu xam-xam li nga xamante ne mooy pour spécial, maanaam spécialisé ci li nga xam mooy xam-xam sharia. Ñoom dañuy dem liggéey, après ñëw wàcc seen kër, ñoom ñoo ëpp temps tey fuuf. Nga xamante ne ñoom bunt buñ bëggoon maîtriser tey ci sharia xam-xam dañ koy maîtriser, moo xam tawxiid la, moo xam fiq la. Maam yow jëlal rek 10 minutes laa wax, 10 minutes nga sax ci ñaan Yàlla mu saxal la ci. Bis bu nekk nga tëral programme 10 minutes. Bu fekkee français nga jàng, nga koy lire ci français, amul problème, di liiral arabe bi baax na. 10 minutes dee ko jël bis bu nekk rek, nga def ko un mois, di nga dajale lu baree bari bari. Am da ngay dem sax ba da ngay jéppi sa bopp ni man lii la moo tax teel ma koo def. Di nga xam ne ko temps bi nga doon yàq yépp ci réseaux sociaux yi, daanaka am na foo ko doon jaaree, wax dëgg Yàlla di nga am lu bare ba. Te tey loolu dañ ko soxla, rawatina jigéen. Maam ni ñu soxlaa tey góor ñi ci terrain bi xam-xam, noonu lañ soxlaa jigéen. Tey ana ñaata laaj mooy ñëw, laaj yoo xamante ne dafay xaw a doy waar, te laaj yooyu jigéen ñoom ñoo ko waroon mën a gën a tontu parce que ñoo gën a xam seen situation. Kon ni ñu soxlaa tey ci terrain bi, tool bi l'islam bi, ay góor, noonu lañ soxlaa ay jigéen yoo xam ne dañuy sacrifier wu, volonté wu, dem jàng li nga xamante ne mooy xam-xam, jéem cee géeju. Du ñëpp nag ñoo ko mën def, comme ni nga xam ne góor ñëpp mën ñu koo def, mais loolu ak càkkutéef la goo xamante ni mbokku jigéen nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ndénkaane bi nga xamante ne moo ci topp ci tënk rek ci saar wi nga xamante ne mooy suratul ASR, mu concerné góor ak jigéen, mooy li ñu tuddee al amalu saalih. Al amal as saalih mooy jëf ju baax, parce que nit ki tamit wax dëgg Yàlla fekkee jàng ba pare te la nga jàng jëfewoo ko, man njëriñ la la amal? Bal au contraire, sabab la pour Yàlla tàbbal la biir safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sabab la pour Yàlla tàbbal la biir safara. Même xam-xam bi ngay jàng, bu fekkee jàngoo ko ngir lu dul puukaréew ak werante ci ak dàggasante ci, kooku sabab la pour Yàlla mbugal la ci, ab tëkku la, tëkku bu metti. Kon xam-xam wax dëgg Yàlla lay njariñam dëgg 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 te mooy meññitam moom mooy jëf. Al amalu saalih mooy athamara, waaw, mooy meññit, parce que nit ki tey boo doon saxal garab te meññitu doo jariñu, amul benn njariñ. Kon meññitu xam-xam moom mooy jëf. Kon jëf lu mënta ñàkk la, jëf lu mënta ñàkk la. Moo tax borom bi mu ni illa alladina amanu wa amilu salihat, te jëf-jëf ju baax. Gis nga, waxul rek wa amilu de, mais wa amilu salihat, di jëf-jëf ju rafet. Jëf ju baax mooy lan? Mooy ay mbir yu bari ñoo ci daje. Bi ci njëkk mooy Yàlla subhanahu wa taala moo ko santaane wala yonent bi santaane ko, loolu mooy jëf ju baax. Kon jàppal ni jëf ju baax mooy lu Yàlla santaane wala yonent bi santaane ko, kooku benn la. Ñaareel mooy jëf ju baax day nekk jëf joo xam bi nga koy def da nga koo def te Yàlla dongu tax, dañ ci am al ixlaas. Ñetteel mooy jëf ju baax day fekk mu dëppoog li nga xamante ni mooy na ko yonent bi salaam defee, njàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax Yàlla mu ni li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan, li tax mu indi leen fi kaw suuf mooy ngir mu nattu leen ana kan ci ñun moo gën a rafet jëf, ay axlasuhu wa aswabu, comme ni ko Fadl ibn Iyad waxee. Moom lañ namm ci rafet jëf mooy la ca gën a sell te gën a dëppoog li nga xamante ni mooy njàngale Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon mbokk yi, li ñuy jàng tamit nañ koy jëfee, rawatina sàkkatu xam-xam. Tey da ngay gis ko xam day sàkku xam-xam, mais awaam yi ñi nga xamante ne ay nitu simple lañ sax sàkku xam, ñoo gën a mën a pratiquer li nga xamante mooy yenn sunna yi, ñoo gën a mën a pratiquer li nga xamante mooy yenn jaamu Yàlla yi. Da ciy sàggante, loolu du yoon. Nit ki dafa war a góorgóorlu kéem kattanam. Moo tax saxaaba yi ñoom nañ doon jàngee, ñun nii jàngee bokkuñu. Saxaaba yi bu ñu daan jàng, kon ñu ne ci hadith Abi Abdurahman Sulami, mooy daaw ñu dépassé 10 ay alxuraan ba keroog ñu koy mokkal. Bu ñu ko mokkalee fekk en même temps dañ koy jëfewaale. Moo tax ñoo wax naan fa taallamna al ilma wal amal maan. Ñun bi ñuy jàng xam-xam, xam-xam ak jëf lañ daan boole. Ñun nag tey mën nga jàng téere yu bari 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 bari, lañ ciy jëfe wallahu mustaan, amaana mu nekk lu néew. Kon tamit nit ki la góorgóorlu kéem kattanam.
Di jëfe li nga xamante ne mooy li mu jàng, moo xam lu tuuti la, moo xam lu magal. Kon jëf mënta ñàkk, waaye fexeel ba la ngay jëf mu nekk loo xamante ne am nga ci ndëslaay ci alquran ak sunna. Fexeel ba la ngay jëf mu nekk loo xamante ne am nga ci sellal. Loolu nag mbirum xol la, Yàlla doo nga xam, waaye fexeel ba la ngay jëf mu nekk lu dëppoog njàngale Seydina Muhammad alayhi salaam. Kon ci tënk loolu mu aju ci li nga xamante ne mooy al amal salih. Nekk yonte watawaasaw bil xaq, moom xam-xam bi nga jàng, moo xam góor nga wala jigéen, di ko jëfe, leneen des na nag. Waaw, loolu nag moo ci ëpp solo, mooy woote jëmale ci. Woote jëmale ci bokk na ci critères yi nga xamante ni ñi nga xamante ni ñoom pertuñu dañ koy melokaanoo, mooy woote jëmale ci xam-xam boobu. Watawaasaw bil xaq, woote jëmale ci xam-xam boobu. Waaw, woote nag comme ni ñu ko waxee, udu ila sabili rabbik, wala laata loolu sax qul hadihi sabili adu ila allah ala basira. Fexeel ba lépp looy woote nga am ci xam-xam, bul wax ci loo xamante ne amoo ci benn xam-xam, parce que loolu boo ko defee yaa ngi toroxal sa bopp. Wala taqfu ma laysa laka bi ilm, Yàlla mu ne loo amul xam-xam bu ci àddu. Naam, moo tax Yàlla dafa tëkk lëkkale bokkaale ak ñàkk wax ci li nga xamante mooy xam-xam. Wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bi sultaanan wa an taqulu ala Allahi ma la taalamun. Ana ñaata nit tey ñu am dëgër fit toog di wax ci diine l'islam loo xamante ne xamuñ ci dara, ñooñu ëllëg lan la ñu lay seen borom? Kon li ci njëkk mooy watawaasaw bil haqq, woote ci ngay woote na nga ko teg ci li nga xam mooy xam-xam. Qul hadihi sabili adu ila allah ala basira ana wa man ittabaan. Kon Yàlla bu fekkee yonent bi lay waxal, kon ñun taxul ñuy wax. Kon lépp looy wax na nga ko teg ci xam-xam. Ñaareel mooy la ngay woote na nga ko teg ci xikma. Moom xikma bu ñu ko waxee nag, loolu nag lu jar a bàyyi xel mooy lenn lu ne nga teg ko palaasam. Boo waree tontu nga tontu, boo waree nooyal nga nooyal, boo waree dëgëral nga dëgëral, boo waree taral nga war a taral. Loolu mooy xikma, mooy lenn lu nga teg ko palaasam, maam lenn lu nekk ak la mu yelloo, situation bi mu yelloo. Du caagin da ngay nooyal saa su nekk wala ngay taral saa su nekk, déedéet. Xikma mooy wadu shay fi mawdi'i, mooy lenn lu nekk nga teg ko li nga xamante ne mooy palaasam. Kon loolu tamit jar a bàyyi xel. Udu ila sabil rabbika bil xikma wal maw'izati al xasana, waar goo xamante ne gu rafet la, utiliser kàddu yoo xamante ne yu nooy la. Loolu nag ça dépend tamit ci li nga xam mooy situation bi. Naam, waaye loolu mooy li nga xamante ne moom mooy cosaan. Wa jaadilhum billati hiya ahsan. Naam, mooy nga dagg seen ñi ca nam gën a rafetee. Ñooñu nag bokkuñu ñi nga xamante ni ay ahlu kitaab lañ wala dañoo topp seen bànneex bakkan. Loolu Yàlla waxoon leer na, wala tujaadilu ahlal kitaab illa billati ahsan. Waaye nag illa alladina zalamu, lu dul ñi nga xamante ne ay way tooñ lañ. Mun yonte bul dagg santeeg ahlu kitaab lu dul ci nam gën a rafetee, lu dul ñi nga xamante ay tooñkat lañ, ay jalgatkat lañ. Dañuy saboot, dañuy jabolisme, am atte ñàkkal, dañuy atte ñàkkal. Saboté moo leen tax a jug, mais nangu dëgg taxu leen jug. Ñooñu nag comme ni ko borom xam waxee, nujaadiluhum bima yaliqu bi xaalihim, na seen situation la mu tolloo rek ak la mu laaj rek, noonu lañ koy defee. Kon te moo tax daawa ila Allah azza wa jalla buntu la boo xam te buntu bu yaatu la, ba tey ay faculté ñoo ci am, nit ñi di jàng daawa, naka la ñuy daawa ci yoonu Yàlla, ay faculté. Kon nekkul loo xamante ne lu yomb la, ndax day dugg ci alam bil maaruf wa nahyi anil munkar, digle lu baax, tere lu bon. Moo tax dafa laaj ay tolluwaay yoo xamante ne tamit amaana yenn jotaay ñëw ñu def ci li nga xamante ne mooy ay faram-fàcce ci woote ci yoon Yàlla subhanahu wa taala, ndax dafa laaj mbir yu baree bari bari yoo xam dafa jar a teewlu. Kon loolu mooy ndénkaan bi ci topp ci saar wi, wa tawaasaw bil haqq. Kon lu mënta ñàkk la woote jëmale ci yoon subhanahu wa taala, lu mënta ñàkk la. Moo tax yonent bi noonu ballighu anni walaw aaya, jottali leen ci man donte benn aaya la. Kon nit ki lépp loo jàng na nga ko jëfe, waaye na nga ko jottali. Waaye nag jot mbay nag ci sa mbewu tànk, wa andir ashirataka al aqrabin, bay ci sa mbewu tànk. Yonent bi na nga tàmbalee ci say jegeñaale. Kon ñun yenn saa yi mën nañ nekk ci benn kër di góorgóorlu ci sunna, am ñoo xam ne dañoo wàcc yoon wi. Bu ko defee ñun tamit ñoom du leen taw mais génn dem ci woote ci biti, loolu tamit bokk na ci njuumte yi. Kon nañu góorgóorlu, moo xam góor la moo xam jigéen, lépp loo xam muy sunna yonent bi alayhi salaam, wax dëgg Yàlla na nga ko jottali ka nga xamante ni xamu ko. Wa tawaasaw bil xaq. Beneen bi nga xamante ne moo ci mujj selon ci saar bi mooy watawaasaw bis sabr, mooy ñeenti critères yi nga xamante ne ñépp a sànk ba mu des li nga xamante ne melokaanoo nañ yooyu. Bu mujj mooy dénkante li nga xamante ne mooy muñ. Mbokk yi, muñ wax dëgg Yàlla moom mooy taaru mbir yépp. Muñ lu màgg la. Moo tax Yàlla mu ne innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xeyri xisaab. Muñkat yi Yàlla daf leen di fay fay boo xamante ne amul règle, bi xeyri xisaab. Waaw, kon wax dëgg Yàlla muñ lu am wàccuwaay la ci li nga xamante ne mooy lan, mooy ci lislaam. Ndax kat nit ki bu fekkee ni da nga jaar ci ñetti étape yi, mooy jàng xam-xam, jëfe ko, woote jëmale ci, faw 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 lu mënta ñàkk la, faw faw ñu lor la. Muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw, faw ñu lor la. Parce que Yàlla noonu la, moom la mooñaale doo àdduna bi. Moom dafa bokk ci ni Yàlla mooñaale àdduna bi, mooy boo jàngee xam-xam Di ko jëfe, di woote jëmale ci, faaw ñu lor la. Lor yi nag ça dépend ay degré la, kenn ku ne lor gañ lay lor, mais lu mënta ñàkk la. Moo tax foofu benn taxaw seetlu bu am solo, benn sew-sew, ki jàng xam-xam di ko jëfe, di woote jëmale te loruñu ko, kooku xamal ni lam nekk loolu du yoonu yonente bi alayhi salaam. Naam, parce que Yàlla ne wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min al mujrimin wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Borom bi subhanahu wa ta'ala mu ni yonente bu ci nekk dañ laa defal noonu. Ibnu Qayyim mu ni law salima minhu ahad la salima minhu anbiyaullahi wa rusuluhu. Bu fekkoon ne kenn dina ci mucc, kon yonente yi ñoo ci njëkk mucc. Waaw, te mucc ñu ci. Yonente yi bal yegg nañ leen ci lor gi ñu leen lor sax mooy dañ leen rey banu Israil, wa qatlahum al anbiya bi ghayri xaq, rey leen ci rey goo xam teguñu ko ci dëgg. Kon yow mi nga xam ne yaay woote tam ci Alxuraan sunna, xamal ni faaw ñu lor la. Waaw, kenn ku nekk nag selon la nga xamante ne sa taxawaay na mu gën a rafetee, na mu gën a sell rek, selon lor gi di gën a tar. Parce que yonente mu ni ashaddu naasi balaan al anbiya thumma al amthalu fal amthal, ñi gën a metti nattu mooy yonente yi, ña ca topp topp ca, ña ca topp topp ca. Selon sa ngëm Yàlla rek, mais ñaanal Yàlla mu bañ la nattu boo xam dafa augmenter sa ngëm Yàlla. Kon wax dëgg Yàlla muñ lu jar a dénkaane la, lu jar a bàyyi xel. Nit faaw muy muñ, parce que loraange bu fekkee lu mënta ñàkk la, faaw ngay muñ. Moo tax watawaasaw bi sabr. Kon wax dëgg Yàlla moo tax Yàlla mu ne inna Allaha maa sabirin, Yàlla mi ngi ànd ak way muñ ñi di leen dimbali. Moo tax Luqmaan mi dénk doom ñu ko yaa bunayya aqimi salaat wa amur bil maaruf wanha anil munkar wasbir la ca teg ala ma asaabak inna dalika min azmi al umur. Waaw, nee ko digle lu baax, tere lu bon. Waaw, wa amur, waaw loolu la ko kon digle lu baax, tere lu bon, wa amur bil maaruf wanha anil munkar wasbir la ca teg, na nga muñ. Moo tax képp kuy digle lu baax comme ni ko subhanahu wa taala jàngale, yonent bi salaam leerale ko noonu, di tere lu bon tamit comme na ko yonent bi daan defee, faaw ñu daat lay lor. Moo tax wasbir la ca teg. Kon muñ tamit lu mënta ñàkk la. Waaw, kon muñ lu mënta ñàkk, muñ lu mënta ñàkk la ci lépp. Waaw, muñ lu mënta ñàkk la ci lépp. Moo tax borom xam dañ koy séddale sax ñett. Muñ gi nga mooy muñ ala aqdaarillah, muñ ci dogalu Yàlla, Yàlla yi muy dogal, mbir yi muy dogal. Dañ saa yi nekk lu metti, da ngaa war a muñ ci dogal yooyu. Muñ tamit ci topp ngay topp Yàlla, ak muñ tamit ci mooy Yàlla gi ngay bàyyi, parce que bakkan bànneex la bëgg, parce que bakkan mooy dox sa diggante ba yu bari ngay bëgg a def mun la bu ca yegg. Kon saar wi nga xamante ne mooy suuratul ASR, saar la boo xamante ne saar wu yéeme la, saar la boo xamante ne saar wu màgg la, saar la boo xamante ne saxaaba yi dañ ko daan dénkante ngir solo gi ci nekk. Moo tax imaam Shaafi la mu waxoon rek, bu Yàlla wàcceel woon ci xeet bi lu dul saar wi doy na sëkk, wala nit ñi buñ settaloon saar wi settantal dëgg-dëgg, wax dëgg Yàlla kon doy na leen sëkk. Kon ci tënk rek foofu la ñuy yem, guddal nañ tuuti, ñaan borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq. Li ñu fi wax nag mu nekk loo xamante ne lu jar a bàyyi xel la, kenn ku nekk ci ñun war ko jël teg ko ci kanamam, mbir yi mu bàyyi ko xel. La ca njëkk mooy mu organiser waxtoom ci lépp loo xam daf koy jëriñ, bu mu nangoo sànq waxtoom ci yoo xamante ni ay qiil la qaala, waxeef na waxeef na, ndax loolu du ko jural benn njariñ, bal au contraire mën na ko jural li nga xamante ni mooy merug borom subhanahu wa taala, fekkee jëw la wala rambaaj. Waaw, boo organiser waxtu nag ci ngay mën a sàkkoo xam-xam, bul xeeb dara, la ci am solo rek mooy nga sax ci, même fekkee da ngay jël lu tuuti bis bu nekk, wax dëgg Yàlla fexeel ba góorgóorlu, fexeel ba bul tàqalikoo li nga xam mooy xam-xam, parce que boo koy bàyyee rek mu lay bàyyi. Naam, la nga xam nga jëfe ko, wax dëgg Yàlla woote jëmale ci muñ lor yi nga xamante ni moom la ci fekk. Ñu ngi ñaan borom subhanahu wa taala dafa ñu tawfiq, ma ñu al ixlaas fi qawl amal, di yem fi beneen jotaay. Hada wallahu taala ala wa alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.